Kon couleur gi mu fasante ak ñoom ci ñu jëflante ci, def nañ ko ay tomb, yaakaar def naa ci mat 10 tomb. Ba ci njëkk mooy nañ jàpp ne ñoom ñëpp wenn xeet lañu, muy muhaajiroon yi ak lansaar yi, nañ jàpp ni wenn xeet lañu mu bokk ndey ak baay. Muhaajiroon yi bàyyi ko woon ci Quraysh, loolu mooy ñaareelu tomb bi. Muhaajiroon yi nga xam ne dañoo jógoon Màkka ñëw bokk ci waa Quraysh, mën nañoo wéyal seen aada jañ daan joxe ci wàllu diya, te mooy rayante gu am lañ ca daan joxante ci ay diya, loolu mën nañ ko wéyal di ko doxee noonu. Naka noonu lansaar yi li doonoon seen aada fii, nga xam ne ku ci mosaan rey nit la mbokk yee takkatoo di ko joxe ci diya, loolu bàyyi na leen ci habitude boobu, nañ ko continuer. Ñetteelu point bi mooy jullit yëpp it nañ xam ne benn lañ. Saa bu ñu gisee jullit bu am jafe-jafe, moo xam ci muhaajiroon yi la wala ci lansaar yi la bokk, mu am jafe-jafe, moo xam dañ koo tëj ñu war a dindi tëj googee, wala dafa am lu mu def ba war a joxe diya te diya ji amu ko, ne ci jullit yëpp jàpp ba mu fay loolee mu war a fay. Loolu ba tey mooy ñetteelu point. Ñeenteelu point bi, yonent bi ni leen mboolem jullit yi nga xam ne am nañu ragal Yàlla, nañu taxaw jàppalante ci kaw tooñkat yi. Ku jóg di tooñ, mbaa muy def bàkkaar, mbaa muy jalgati, mbaa muy yàq diggante jullit yi, na jullit yëpp taxaw weddeen ko, weddi ko, embargo ko boppam muy dellusiwaat ak donte doomi kenn la ci ñoom. Loolu ba tey pas-pas la buñ fasante ak ñoom, ñu war ko dox. Juróomeel bi mooy ab jullit bu mu rey ab jullit mukk ngir sababu ab yéefar. Loo jaxasoo jaxasoo ak yéefar ba ak lu mu doon doon sa mbokk, bu ko ab jullit reyee doo rey jullit bi ngir sababu yéefar boobu. Ab yéefar deesu ci rey ab jullit. Loolu ba tey point la buñ bindaale ni leen di ba tey lu ñu war a doxee. Ab yéefar it doo ko jàppale mukk ci kaw ab jullit, doo fekk mukk yéefar ak ab jullit di jàppante nga dem di dimbale yéefar ba. Loolu it ba tey na ngeen ko fasante fii ba nga xamante ni kenn ku ne daa xam ne bokkul ci niñ war a doxee. Yëpp genn la, jullit yëpp dañuy jàpp ni jenn jëmm la. Ku ci jëkk a fasante kóllëre digganteem ak ay noon, na jullit yëpp jàpp ni fasante nañu kóllëre ak kooka. Jullit bu ci dogoo digganteem ak ñenn, na jullit yëpp jàpp ni seen diggante ak kooka dog na. Waaye bu kenn beddi ko mbokkum jullitam féete fenn, muy beddi ko di féete feneen. Léegi loolu na ngeen ko jàpp. Juróom-ñaareel bi, yonente bi ñu leen ñi di ñëw topp si nu, ñëw ànd seeg ñun ci yahood yi it, nañu leen di dimbale, dañuy dimbalante ak ñoom te bu leen kenn kompaloo, bu leen kenn tooñ. Loolu ba tey ci point yi ñu bind la bokk. Juróom-ñetteel bi mooy jullit buy jàmm, benn jullit bu ci jàmmoo ak kenn, ni ñëpp jàmmoo ak moom. Ku ci amul jàmm ak kenn, ni ñëpp maase ñàkk jàmm ak kooka, waaye bu kenn beddi ko sa moroomam jullit. Loolu ba tey ci defar gi mu doon defar société bi ci njëlbeen gi ci la bokk. Wax na it ni ku rey nit ci lu dul, ku rey bakkan ci lu dul bakkan ci biir jullit yi it, fayantoo mooy nañ ko rey, dañ ko war a rey. Ndare bu kilifa yi kañ rey dañoo jéggale rey ga, waaye bu loolu amul ki rey dañ ko war a rey. Loolu ba tey ci point yi ñu war a jàpp ci la bokk. Mun leen nag bépp juyoo bu am, Yàlla ak yonente bi ñoo àtte bi, nañ dellu ci yonente bi, lu mu ci àtte loolu mooy lay dox. Lii 10 point la yoo xam ni yonente bi daf ko lal ngir société boobu mën a dox. Ci nii nag ci la yonente bi saxale kenoy société bu yees boobu mu sos, boobu di door a dugg ci dina ju yees jooju, muy société bu taxaw ci ngëm ak ragal Yàlla ak dëddu àdduna ak jëf ngir alaxira. Yonente bi daan leen nemmiku, daan na leen nemmiku ci di leen yar, di leen jàngal, di sellal seeni xel, di leen soññ ci jikko yu rafet yi, di leen yar ci teggiini soppante ak mbokkoo, di leen yar ci ñu am dignité, di leen yar ci ak jaamu Yàlla ak topp ndigalul kilifa. Lii yonente bi di leen ci daan yar. Am na benn waay bu laaj yonente bi ni ko ban islam moo gën ci islam yi? Yonente bi ni ko ngay lele aw ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamut. Abdullahi ibnu Salaam wax na ne bi yonente bi ñëwee Madina dama faa dem, waaye ba ma xoolee kanam nga laa xam ne lii du kanamu kuy fen. La ma jëkk a dégg yonente bi wax ko mooy yéen nit ñi na ngeen di siiwal ab nuyoo, tey joxe aw ñam, tey jokk ak bokk, tey julli ci digg guddi gi ni fekk nit ñi nelaw. Boo ngeen ko defee dee da ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. Yonente bi daana wax ni laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu. Daana wax ni képp koo xam ne sab dëkkandoo wóoluwut say rëcc rëcc ak say pexe rek day doo mën a tàbbi àjjana. Day bëgg kenn ku ne sa mbokkum dëkkandoo am ci yow ak doylo, yëg ci yow ak doylo. Daana wax ne ab jullit mooy ki nga xam ni jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam ak loxoom. Daana wax ni kenn ci yéen du gëm mukk dëgg dëgg ngëm te du dafa bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam.
Daana wax ni jullit yëpp dañoo mel ni benn waay. Nit nag bu bëtam dee metti léppam metti, bu boppam dee metti léppam metti. Loolu yonent bi sallam daana ko wax ni jullit yi noonu lañu war a demee, dañuy mel ni genn jëm. Daana wax ne ab jullit ak jullit dañoo mel ni ab tabax. Tabax nag birig bu ne mooy téye morom ja, waaye saa boo ci dindee benn rek mu feeñ. Jullit yi jàppante gu mel noonu la bëgg ñu jàppante. Daana wax ne bu leen kañaa, bu leen añaanante, bu leen bañante, bu leen wanante gannaaw. Yéen jaam Yàlla yi na ngeen doon ay mbokk. Dëgganul ci ab jullit muy gàddaay mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Daana wax ni jullit jullit mooy mbokkam, du ko tooñ, du ko seetaan. Daana wax ni kon képp kuy dox ci sa aajo yi mbokkum jullit day, Yàlla dana taxaw ci sa aajo. Képp ku wuññal sa mbokkum jullit njàqare, Yàlla dina la wuññal benn njàqare ci njàqare yi bis penc. Ku suturaal ab jullit, Yàlla dana ko suturaal. Lii ci yar yi mu leen daan yar ci la bokk. Daana wax ne na ngeen yërëm ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw asamaan si yërëm leen. Daana wax ne ab jullit du kii regg ab dëkkandoom nekk ci peggam di xiif te mu xam ko, loolu du ab jullit nag. Daana wax ni sibaabul mu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ŋàññanteeg jullit ak caay-caay la, xeexu jullit nag ak kéefar la. Jullit warta saagaante, warta xeex. Ñaar yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne jullit daf ko war di moytu. Daana def lor joo fekk ci yoon bi, lu mel ni nga fekk ak dëkk ak taxas gu war a jam nit ñi, wala dara loo xam ne bu fa nit ñi jaaree mu lor leen, nga dindee ko ci yoon wi soril ko ba du lor nit ñi. Loolu daana wax ne ab sarax la ci nit ki ko def. Daana ko boole it ni ab sël la ci sëli ngëm. Daana soññi saxaaba yi ci infaq, te mooy dépense, di dundale, di wax ci ngëneeli infaq loo xam ni xol yëpp danañ jëkkante jëm ci. Ndax daana wax ni sarxe dafay fay ñaawteef ni ndox di faye sawara. Daana wax ni bépp jullit bu woddu mbokkum jullitam am mbubb te fekk mu rafle, Yàlla dana ko wodd ca mbubbi aljanna. Bépp jullit boo xam ne fekk na moroom jullitam xiif mu lele ko day, Yàlla dana ko leel ci meññete àjjana. Daana wax ni bépp jullit bu fekk moroom jullit mu mar mu màndal ko day, Yàlla dana ko màndal ca ndoxi aljanna. Daana wax ni na ngeen di wattandiku sawara donte ci xaru tàndarma la, donte xaaju tàndarma ngay xaaj di ko sarxe ngir wattandikoo ko sawara sax na ngeen koy def. Bu ngeen ko amul, baat bu rafet, wax wax ju rafet, ab sarax la. Ci biir nag noonu ni mu diglee sarxe lépp nag, teewul da daan soññ saxaaba yi ci ñu fegu di moytu laaj, di moytu am yalwaan, di leen tuddal ngënee li muñ ak doylu. Daana wax ni laaj day ab xoriku la ci kanamu kii laaj, ndawe bu dafa loru jëm ci, bu loruwul lool rek boo defee day mel ni dañoo xosi kanamam. Loolu saxaaba yi daanañ ko dund ba nit daana war ci aw fas ab yaram wadd, du ne kenn jot li ma sama yar bee ngir moytu ko mu moytu laaj kenn dara. Ci loolu lañ daan dund, daan leen takk nag jamono bu ne ci wax yu gi wàcc, takk gu dëgër, di leen jàngal alquran ñoom ci seen jëm bopp ñu di ko jàng. Jàng bi ñu daan jàng alquran dañ ciy yëgee li leen war ci ay responsabilité ci jottali woote yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jàll. Buñ koy jàng wala ñu di ko jàng ngir dégg maanaam, waaye dañ koy jàng ngir yëgaale ci li leen ci war ci jàllale gi. Noonu la yonente bi daan yëkkatee maxnaay saxaaba yi di leen jàllale ci daraja yu kawe, di leen yóbbu ci ñu doon nit ñu wëlëre, di leen yóbbu ñuy dox ci loolu ba àgg nañ ci ak mat foo xam ni gannaaw yonente yi mësuñoo xam ko fa àgg ci ak mat ci histoire. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu daana wax ni kuy roy na roy ñee faatu woon, ndax kuy dund fitna du wees ci moom, jamono bu ne mën naa soppi. Daal ni ñii ma leen di wax nag mooy saxaaba yonente bi, ñooy ñi gënoon ci xeet wi, ñooy ñi gën a rafet ay xol, ñooy ñi gën a xóot xam-xam, ñooy ñi gën a néew takalluf. Takalluf mooy toggoo coono boo xamante ne la nga cay woote du ca àgg, la nga cay woote àggoo ci. Yàlla moo leen tànn ngir ñu ànd ak yonente bi, tànn leen ngir ñu taxawal di leen ji. Kon na ngeen xam seen i ngëneel te topp leen, jafandu yëpp ci seen i jikko ak seen i doxin, ndax ñoom day ca ak njub lañ nekkoon. Loolu Ibn Mas'ud moo ko daan wax. Ci biir loolu yëpp, yooyu yëpp it nag boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ci ay jikko, jikko yi biir ak bitti, yor ci ay mat ak i may, yor ci ay ngëneel ak jikko yu rafet ak jëf yu rafet, loo xam ne tax na xol yëpp di xëccu jëm ci moom, bakkan yëpp di ko jotoo.
Benn baat bu mu wax rek, du wax baat mukk te du dañoo jëkkante defi baat boobu mu wax. Lépp lu mu digle ñu jëkkante ngir takkaayoo ko meloo melokaan yooyu mu wax. Ci nii la yonente bi tabaxe ci Madina ab société bu yees boo xam ne moo gën a yéemee ci société bu mu sax am ci taarix, comme ni ma ko waxee woon ci gannaaw tuuti.